Jërëjëf mbokk yi si seen déglu si rajo Futurs Médias. Am nañu mbégte lool di àndaat ak yéen ci waxtu wi saa su ne ci ëtt wi di xalaas. Gannaaw ba nu leen dégtalee ñii di gunge penc mi saa su ne mooy sponsor yi, di leen gërëm ndax partenaires yi ñoom ñoo jàpp ci peccum liir mi bee mbagg yi mën a dëgër. Nu ngi ci ànd ak Passepartout Diagne, yàq yaay Baba Diagne, nga xam ni tabarkàlla moom mooy le poumon de l'émission. Ñi ci des, ñenn ñi dañoo def rajo buissonnière daw liggéey, xeetu Mamadou Mouhamed Ndiaye yeewu tappale ni mënu noo xëy ndax dañoo banque. Ñi ci des dañoo fanaan ci li leen neex ba ñu ngi ci escalier yi di yéeg. Bu ñu yegsee dinañ wax fu nu nekkoon, dinañ jox demande d'explication. Waaye gannaaw Maxtaar moom teew na, tubarkàlla. Diagne naar, maa ngi laa ziar.
Da ngay layam layam yi.
Waaw, te layam layam yi dañ koy aye.
Du maam Matar Mbaye Diagne la de.
Man.
Damay laaj rek. Yàq yaay Baba Diagne.
Waaw.
Ak affaire yooyu quoi, waaw.
Tubarkàlla.
Genre détail yooyu la quoi.
Alassane ak Amina.
Maa ngi lay ziar Diagne. Di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp. Di leen ñaanal jàmm fépp fu ñu mën ci nekk ci réew mi ci bitim réew, ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Tubarfakalla.
Am na sa waay moom.
Mi ngi ci escalier yi di yéeg. Ñàkkul ni daa fanaane Leewtoo, moo tax mu xaw a biddanti tuuti. Ablaye Diop moom mooy yore bouton yi di biis. Yacine mooy yore digital bi. Tubarkalla, foog naa ni Yacine moom ci 8 mars ëllëg ji foog nu def appel d'offre ci rajo bi, ndax Yacine foog nu ko jëkkër. Loolu mooy paas, loolooy dëgg. Ñaatam fi la nekkoon naan sama bopp day métti, j'ai mal au dos, bañ ko mayee jëkkër ba léegi day ree rek.
Léegi wér na.
Ping lu wokkul puso wokk ko.
Moom ñaata?
Elle a une santé de fer. Yacine nag, gannaaw suñu jigéen te tubarkalla dañu am ci moom cofeel. Suba daal bu ma xëy naa wax abaan def appel d'offre auditeurs yi, ñi nga xam ne intéressé na leen, nu ñëw ci page Facebook RFM bi, nu postuler. Ku ne def li ngay proposé, nu xool tontine la. Ku teggi nu woo maire bi, waxtaan ceeg moom, muur ko mu sëy.
Incha Allah, ki ci nar a dugg na jaar ci man, laaj ma ba pare.
Noonu noonu ko def jolo muus.
Waaw, non.
Ko def jolo muus.
Non, Nañ ñëw ma waxtaan ak ñoom, jox leen yenn affaire yi quoi.
Yacine baax na, Yacine anti na, Yacine joli na, Yacine jonge na kay, jarul laame laame.
Waa déet, waxtaan Diagne.
Wala da ngay postuler yow?
Déedéet.
Ah.
Non, mais damay expliquer.
Day postuler lii, loolu la mën a doon.
Xam nga yàqum der gi commencé na.
Tubarkalla, ñoo ngi balaa ñu sori, nu ndokkeel xale Sénégal yi.
Waaw.
Équipe nationale bi, football bi. Ndax démb ni ñu def Tunisie, nañu ma baal waaye kontaan naa si.
Tontu la.
Ndax ñun doon dem ci Coupe d'Afrique bi pour gagner ko. Dañu ñëw wane Pastef, wane fulla ak fayda, football gagné. Waaye noonu wane seen bopp tam ni ñoom dañu gëm der bu ñuul bi. Nit ay nit ñu ñuul lañu te amatuñu complexe. Dama ci kontaan ndax tey foog naa ni tubaab bi dëgg-dëgg ñoom ñoo téye économie àdduna. Ñoo ëpp xaalis ci àdduna, ñoo ëpp lépp ci àdduna. Waaye tey bu ñu wootoon guerre mondiale, dinañ wéet si guerre boobu.
Yàlla
Ce sera guerre mondiale sans Afrique. Ndax nun tal nañu leneen lu dem di guerre yi. Suñu bopp lu nu gëm, judduwuñu ci buumu njaam. Kenn gënul. Ku yëkkati sa loxo nga yaakaar ne yaa nu gën.
Yëkkati
Léegi ba ca des nga ne ñii gënuma leen, faalew nu la. Nun ay nit ñu ñuul lañu. Te Yàlla ji nag dafa am lu mu làq ci lu bëri ci lu ñuul. Asamaanam ji balaa muy taw day xiin bu ñuul kukk. Kaabatulaay gée nga xam ne dañu ni foofa bokk na ci bërëb yi gën a sell ci suñu diine bi. Dañu koy baas baas bu ñuul. Suuf si daa ñuul.
Sama teint bi.
Suñu teen yi.
Non, sama bos man.
Daa ñuul.
Diagne, da nga xeereer.
Te suñu ñuulaay bi dañu koo fonk. Dañu koo bëgg te amuñu ci benn complexe. Kon état Sénégal no roy tuuti ci xale yi am 20 at la ñu wane démb ca Tunisie, ca Caire. Wane ni gëm sa bopp, fulla ak fayda mooy dëgg. Léegi nag mu des suñu diggante ak waa Gambie.
Suñu dëkkandoo yi.
Suñu dëkkandoo yi nga xam ne tubarkàlla, soosee nga fii, soosee nga fee.
Voisin.
Bu ñu leen def nu ñu def Tunisie, bu ñu leen dóor dóor yu baax, nañ leen dóor ndànk.
Voisin, nañ ñu ko jéggal rek.
Suñ leen pàddee ba nu tërëf, nañ leen jàpp, teeru leen bu nu tëral leen ndànk, jéggi leen dem.
Ma ne ko voisin, nañ ñu baal rek.
Waaw.
Nañ ñu baal rek.
Diggante daaw ak ren suñu ata. Te loolu rek nu manqué pour yëpp yem. Final bi samedi la.
Samedi.
Ñaanal xale yi.
Ja, est-ce que duñ dem comme ni ñu demee woon Cameroun?
Déedéet, déedéet, cat baaxul. Cat baaxul, nan toog fii di leen ñaanal, cat baaxul. Ajjuma ji na imaam yi def ay xutba si jumaa yi, ñaanal xale Sénégal yi. Ñaan ci diine. Quartier ni ñu ngi ci carême, nunu ñaanal xale yi ci église yi. Sénégal am ndam, ndax bu nee Sénégal moo gagné Coupe d'Afrique bi, ñun ñi nekk Ndakaaru, ka nekk Tamba, ka nekk Maki Koulibantang ak Bujuk, ñooy bokk suñu xol di neex ndax Sénégal am na ndam. Kon na si ñëpp jàpp. Bu nu gañee, président dalal xale yi, ñu teeru leen aéroport, Gannaaw ay xale lañu, nu defal leen ay bagages, teral leen, teral leen.
Ci loolu, ci yooyu laa nekkoon nii.
Ci nga nekkoon.
Yi ngay wax nii.
Ci yi nga wax mooy boo ci nekkee mu la mën a attaqué.
Xam nga xale yi.
Waaw.
Ay xale lañ yoo xam ni yow kii ubbi ma.
Ubbil ko mu wax.
Ubbil ma.
Waaw, mën ngaa wax.
Ubbeeku nga bu yàgg.
Ku yor Yacine na ko yor wala Ablaye Diop?
Ablaye mooy rek jimi.
Waaw, acca ku ci yor nag rek ki mën naa ubbi. Acca xale yi.
Waaw.
Diagne, faaw ñu leen di bàyyi xel.
Waaw.
Parce que am jom weesuwul. Sa mag ñi fi ñu jaar, yow nga ni foofu ngay jaar wala foroo foofu nga bëgg jaar.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Quatrième fois baa ngi nii.
Waaw.
Ñuy di yegg final.
Dem final, macha
Donc bu ñu jëlee coupe, bu ñu ko fi indee na mel ni ñu mag ñee ko jël.
Tubarkàlla.
Mais romb na accident bu métti.
Accident
Ah déet waay.
Waaw, oto bi def na sept tonneaux.
Sept tonneaux ci Ndakaaru Njaay gii.
Wëlbatiku taxaw, mais plus de peur que de mal, kenn gaañoo ci.
Fan la loolu accident bi?
Ci yoon bi ah. Nañ moytu yoon boobu daal, yoon bi accident bi.
Abaan da nga gis accident si yoon bi nga ñëw.
Ah, man de dama ko gént rek yeew rek.
Waaw, yow dama la da nga nekk Abba soo nga ne Abba da nga ni photo.
Maa ngi leen di kontaane, maa ngi leen di nuyu Diagne au carré, ah Diagne au carré, maa ngi kontaan ci yéen, ah di bég ci auditeurs yeeg internautes yi. Par yenn saa yi ma xool ndax xale yi bu ma demee bàyyi leen ak liggéey bi nañ ko mën a gérer.
Xale yan?
Toog ci escalier. Waaw Diagne.
Waaw, dafa pause. Non, xale yan nga kan ngay wax xale kan?
Diagne.
Bu ma dara laal, bu man lu xonq bu ma laal.
Diagne de te Diagne sama habitude rek nga yor, doo bàyyi dara mu jaar.
Xam nga man Abba gëj naa yóbbu ñu ci boor géej, ci boor cimetière yi fii duma ko.
Waaw, loolu ngay mais duut sow nga.
Assane Gueye mujj yóbbu.
Loolu duut sow laa fa mujjee gis.
Tey boo ragal naa ne tey boo Waaw.
Duut sow bu Medina gi. Laa mujjee gis ci ginnaaw miir nii.
Ragal naa ne boo wàccee dinaa la yóbbu
Te bi duut sow di ñëwaat di romb, xàmmewul autoroute la romb, daa jéggi rek moom, daa jéggi rek, mën nañ koo rey sax.
Tubarkalla.
Mais ci li ngeen nekk rek.
Sant Yàlla bu baax no
Fi ngeen nekkoon am na solo.
Waaw, tubarkalla. Loolu dañ wax ci affaire xale yi, ñu jàpp si. Ja ñaanal leen nu am ndam. Ndax danoo mérité ndam loolu. Ndax boo qualifié quatre fois demi-finale, dem finale quatre fois, dafay jaadu bii nag nu ñibbisi ak mbégte.
Carrément.
Waaw, te loolu daal mooy suñu bëgg-bëgg si ñoom.
Am na solo.
Waaw, na ci ñëpp jàpp.
Am na solo.
Waaw, ñun dem.
Ayca.
Yow kii Aba, man daa am loo xam ci réew mi nag, faa ma wax ko nag. Man damaa bëgg xam ndax jàmbakatu saabu yi xeesal yi dañoo am récépissé laissez-passer ci réew mi, wala ñoom dañoo moom réew mi ba lu leen neex def, lu leen neex wax te kenn du wax.
Lu xewati njambum saabu?
Damaa xam ne que fan yii ñoo pañe dëkk bi.
Dafa laaj récépissé njamb saabu rek.
Maanaam ñi jàmb saabu yeeg xeesal yeeg yooyu. Léegi ñoom maanaam xeeb nañu jaay bi sax léegi. Mais seen ay guerre yëpp ci internet lañ koy def. Pare wu ci ñoom, léegi dañuy attaqué seen biir. Di xeex wante seen kër di pour maanaam guerre maanaam ci jaayam saabu.
Ah bon, xeex. Dañuy def ay live di sànnante.
Am na ko ci dem këru keneen, këru moromam de, ba kooku ci def vidéo naan mi ngi sama kër. Ñëw di ma attaqué. Waa police, bu fekkee yeneen seen live bi, ñëw leen.
Waa jaay saabu jar na lool. Jaay saabu rek pour sangu.
Te li ñuy jaay daa baaxul. Jànguñu ko.
Dëgg la de.
Yow déjà yéen ministère de la santé wala interpellé wu leen.
Waaw.
Ñuy toog di jàmb ay bërigo, kenn xamul fan la jógee, kenn jàngu ko ci. Kii da doon jaay crème ñëw di jàmb saabu, kee da doon xaw ma ñëw di jàmb saabu. Waxatuñu woon léegi ñoom dañuy guerre ñoom ci internet bi léegi.
Waaye xam nga nag lépp lu ko sabab, ñay dem jëndi saabu ca ñoom. Ñooñu ñoo Ñoom ñoo leen yokk doole, ñoo tooñ waa réew mi.
yokk doole.
Man su may jëndi mburu, dama koy jënd ci boulangerie ba. Su may jëndi ceeb ci restaurant, dama koy jënd ci restaurant bu set te ba ko nekk saf loxo. Su may jëndi saabu pour sangu, dama koy jënd ci boutique bi mbaa ci pharmacie bi. Waaye saabu yu nu jàmb yoo xam ne xamoo nu ko jàmbe, nga jël ko di ko diw sa yaram pour xees. Nit ñi dañoo war a bàyyi xeesal te gëm seen bopp. Ku ci ñuul nga nangu ñu dangaa ñuul boo ni kukk. Léeg-léeg nga gis ci xale bu jigéen bu ñuul boo xam ne bu réewee rek sa xol bi gundaan day mën na wana ko mbott. Léeg-léeg nga gis ci xale bu xees pecc moom tam bu ree. Ku ñuul na nga ñuul nangu sab ñuulaay, ku xees nga nangu sab xeesaay. Youssou Ndour ak Mbaye Dieye Faye nee nañu Sénégal jigéen ñi danoo rafet, danoo xees, danoo ñuul te ñëpp a son. Jarul xeex, jarul xuloo.
En tout cas daal war ngay fexe ci àdduna, ci looy nekk. Nga am ci certitude wala am ci assurance. Ba suba du am benn effet secondaire boo xam ne dina la ci dal.
Dëgg dëgg.
Waaw, yoo xam ne moom ci hôpital yi ngay mujjee ak ay yooyu moom, boo ci dem na nga ci dem ak sa xel. Am na yoo xam ne c'est inutile moom.
Dama lay wax ne xeetu cancer yi nga gis muy bëri ci dëkk bi yëpp ci yooyu lay jógee.
Démb bi may ñibbi fii boori
Te benn médecin du ci wax, benn médecin
Kenn du ci wax.
Kenn du ci wax.
Démb boori ministère de la santé bu may ñibbi ci ngoon si, daje naa fa benn xale bu jigéen. Dama ko romb sama oto, dama ko xool, di ko xool, di ko xool ba rus. Dafa ñuul abaab ba xam ni dafa ñuul, mu sol yëre bu ñuul, takk karaw gi ci kaw, teg ci benn genre manteau yu gudd yooyu bu weex, ba pare di dox avec assurance ci tëli.
Yow yaa ngi wax ku mool ni.
Non, du question de forme bi de. Mais la mu ñuul.
Dafa taaru.
Waaw, nu mu ñuul.
Dafa assumé.
Nangu ko.
Dafa taaru.
Sol benn genre t-shirt bu noir, sol dàll yu noir, sol jean bu noir.
Tout noir la sol.
Teg ci benn, waaw, benn affaire, benn bari manteau bu gudd ba ci suuf.
Tout noir.
Pare aj karaw gi. Xoolal di dox, mais la tête haute, le buste relevé, di dox ak fierté. Dama koo xool, man ma naw ko.
Yow tamit da nga ko xool ak fierté.
Ma naw ko parce que dafa nangu ni ko Yàlla bindee, pare assumé ko. Loolu mooy dëgg.
Am na loo fàtte.
Non, dégg.
Nga ne la tête
haute.
Haute.
Poitrine.
Bombé.
À la place.
Bombé.
Bombé.
Tout est à sa place.
Bombé. Loolu la ñuy wax poitrine
Mu assumé nit tam nit da ngay assumé ñu la Yàlla bindee. Ñuul, Yàlla la. Xees, Yàlla la. Mool, Yàlla la. Sécheresse, Yàlla la.
Tête haute nga wax.
Waaw.
Poitrine bombée.
Tubarkal.
Ay côté.
Poto corner yi bu nekk taxaw sa place.
Débordé.
Dara débordé wu. Lépp normal.
Merci beaucoup.
Sant Yàlla.
Merci Diagne. Merci.
Aba, tey dañuy dugg ci cas bu critique nag.
Fan lañ jëm?
Cas bu critique la ñuy dugg. Dañuy dem France.
I am nga visa?
Non, yow yaa ñu tamit Diagne.
Am na visa yëpp, kii international la. Lu xew France?
Ndaw si day dund France ak borom këram. Ñu am fa ñetti doom. Ndaw si moom xalaat yëpp moom la moom. Ndaw si xëy commencé di am ak waa ji ay problème.
Problème lan?
Léegi nag da ngeen ko déglu attentivement nag.
Femme.
Pour après seen analyse, waaw. Parce que xëy na après du njort ne li ko dal mi ngi ci moom. Ndaw si nag daa xëy ñëw ci kër gi, fekk jëkkëram di violer doomam bu góor.
Eh, subhanallah, xaalo.
Ah, coow li commencé. Nee na dama porter plainte nag, mais dafa jël ay doomam garder di surveiller. À un moment donné mu jël téléphone, xam naa def genre caméra cachée yooyu noonu, jàppaat jëkkër ji encore muy violer encore doomam bu góor. Ba mu am ci vidéo, mais vidéo bi kanamu waa ji feeñul. Mu dem porter ko plainte, vidéo bi ñu classé ko sans suite. Fii may wax ak yow nag, ndaw si jël nañ ñett doomam yëpp placé leen ci assistance sociale yi. Pourquoi? Parce que nee ndaw si dafa am ay problème psychologique. Moog waaja tas nañu. Waaja dem na mu dem, mais moom ay doomam mëntu cee jot fi mu nekk nii. Est-ce que effectivement na la waaj def moo tax ñu nangu doom yi, wala ndax moom comportement moo tax ñu nangu doom yi? Dañuy dugg ndaw si ba mu pare. Ñu dem.
Man lañ téye woon samay doom, tubaab yi ñu ngi leen placé suite à benn problème familial, parce que seen pap laa joteel pour affaire xale yi. Donc affaire bi nag dafa doon yàgg na, mi ngi doon raam raam, mais man maay doon téye samay doom, bañ mu jege samay doom, parce que fii dëkk tubaab bi lañ ne. Xam naa ni que boo waxee affaire pédophilie ak affaire góor jigéen rek, da ngay daal di xuloog ñoom. Man bi ma defee loolu, du ma du bon, moom jikkoom mooy loolu. Man maa ngi koy découvrir bi ma wasinee sama ñaareelu doom bi, parce que fii France kenn du la jàppale. Donc bi ma bàyyi sama premier doom bi ci biir kër gi, ma daal di nekk hôpital maternité, ma ñibbisi, fekk samay doom ci condition yoo xamante ne, sama taaw bi ci condition yoo xamante ne rafetul. Léegi nag man la bi mu ko defee na, man j'ai pas compris affaire bi nag, teg ma choc, mais daw ma police que voilà, ça m'a dépassé de telle sorte que, mais moom moo indi problème bi boobu ba léegi, parce que génnuma kër gi, mënu moon génn. Boo waxee da ngay génn, que ce soit parents yi, que ce soit fii, voilà, c'est compliqué. Déjà mi ngi nii, bi ma waxee affaire pédophilie, mi ngi nii, placé nañ samay doom. Donc loolu moo nekk, ñu continuer, ñu continuer ba voilà, ba ma nekk di uti ay preuve ci moom pour au moins man nee naa man au moins nit ñi mën maa gëm. Xamoon naa ne ko ku góor ki def na sa dara, mais bi ma demee ba di amaat preuve pour li muy def sama doom, léegi nag boobu fekk na maa ngi ëmb sama ñetteelu doom bi. Grossesse bi yëpp presque xuloo lañ ko def, duñu waax dara. Ba bi ma jógee hôpital, ah là ça a été compliqué. Ma jógee hôpital nag, voilà, les choses sont dégradées, ça a été compliqué. Donc mu may dóor, benn jour jël na paaka sama kaw. Donc du coup ma xam ni que lii du dem. Léegi nag bi ma demee pour affaire vaccin xale yi, ñuy suivre xale yi noonu, après ñoom bi may waxtaanee ak ñoom, ñu ne ma ah moom de comme que nii la demee, mais ñun jàppale bi noonu mënuñu def demande au niveau de l'État, parce que yow sa affaire kayit yi ba léegi dañ la bañ a jox kayit, xamuñu lu tax. Léegi dañ lay jox benn association nga dem foofu. Léegi bi ma demee ci association bi, wax leen, ma dem porte plainte ak vidéo boobu Ma yoroon nag, ma dem porte plainte. Ma porte plainte nag, police nag 3 jours ñu classé enquête bi. Classé enquête bi daal di ma naan waaw, da nga war a dem gis ci psychologue, xaw ma lan ak lan. Ma ne ko yéen da ngeen di wax amul logique, parce que yéen mënoo leen classé sama li ma leen indil ngeen ne dañ ne vidéo bi kanamu waa ji feeñu, te waa ji biñ ko woowee, waa ji dafa ne moom du moom, an dafa bañ a avouer, te ñoom France il faut nga avouer. Donc loolu lañ ma wax. Man nag may traîner, ñu ma waxu psychologue, ma xam ne que ñii li ñuy def ñeneen ñi lañ ma bëgg a def, maanaam dañ lay traîner loo naan lay psychologue ay nii da nga am problème nii naan naa pour jël say doom. Ma nekk ak noonu assistance sociale yi di xeex ak ñoom, di wàcc di yéeg, ba sama doom bu ndaw bi nag am 18 mois, parce que may ñëw association, sama doom bi un mois 10 jours la am. Bi ma ñëwee un mois 10 jours, ñu may wax naan ñoom sax ñoom njëkk ne yow est-ce que doo placer say doom nga dem defi sa vie. Ma ne leen non, man vie indiwuma fi, bu doon vie la ma toog fu ma ne, parce que j'avais tout, que ce soit Sénégal, que ce soit man fi ma nekkoon, j'avais tout. Mais affaire xale yi moom ma métti ak man mii, parce que waa ji fu mu toll nii bàyyi ma bàyyi.
Pareegul de.
Waaw, am na lu manqué de.
Waaw, pareegul. Léegi nag xam nga nag Aba Diagne.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ni bitim réew tubaab xale ak jigéen la gën a fonk. Bu demee ba jël xale yi rek.
Am na lu tax.
Y a quelque chose.
Am na lu damm ci wax ji de, xaw ma lan la, am na lu damm ci wax ji, parce que mënoo porter plainte pédophilie sa jëkkër, ñu jël say doom yóbbu na ne demal seeti psychologue. Lu am na lu xew.
Voilà.
Am na lu xew.
Y a quelque chose qui marche pas.
Waaw.
Tubaab moom ay yëfam xam nga da koy teg ci yoon.
Da koy teg ci yoon.
Dans les règles de l'art. Te am na ci yu bëri yoo xam ne ndaw si wax na ko, dama ko dindi parce que maa ngi koy moon rek am maak Amady, mais am na ci yu bëri yoo xam ne dama ko dindi. Après dinaa la ko wax, mais ñu déglu deuxième partie bi.
Nañ déglu.
Waaw, nañ déglu.
Naa boobu nag yëf yi na waaj da koo préparé, parce que li ma ko doon jiiñ affaire de pédophilie moo ko metti. Du coup mënu ko woon muñ. Xam naa ne waa këram waxuleen lépp lu xew. Te buñ demee tribunal, ma wax ak waa ji, ma ne ko waa ji léegi yow buñ demee tribunal jox ma xale ma indi leen Sénégal. Mu ne ma waa suñu eggee ba tribunal, mu daal di ma ne déedéet, xale duñ ñëw Sénégal. Nañ ma jàppale ma mën a indi samay doom Sénégal. Ba pare gis nga appartement yooyu ma doon wax, appartement yi yooyu may wax, appartement yooyu fii lañ nekk, fii ci Paris. Ñooñu nag ñiy jël xale di leen place, ñooy créer appartement yooyu noonu. Ñu ngi fii, état moo ñu koy fayal ay appartement yoo xamante ni dañ naan dañuy jël femme victime de violence. Mënuma woon génn parce que ñoom affaire sociale bi France, boo ci xasee dugg, surtout ñoom ils sont tellement forts, boo ci xasee dugg benn yoon dañ lay fichier fépp, ñaa yaa ngi si ñoom. Mënuma woon génn, kër gi rek laa mënoon dellu. Fekk na waaja bàyyi na kër gi, papay xale yi bàyyi na kër gi, parce que dañoo njëkk am discussion. Mooy bi ma jóge hôpital première fois, sama ay méru bi mu ko laalee noonu ba ma génn dem. Donc parce que dama génnoon dem hôtel, ma ñëwaat ci kër. Donc bi ma xamee damaa génnaat, mu xam naa ma je sais pas, mu bàyyi kër gi, parce que kër gi ci turam rek la nekkoon. Léegi nag bi mu bàyyee kër gi, donc man amatuma fu ma ne, je suis obligée des ci assistance sociale. En plus mënu ma am avocat, pour te dire, avocat gratuit mënu ma ko am, avocat payant mënu ma ko am. Samay famille jox nañ ma, consulat participé na, consulat bu Paris fii Sénégal participé na. Donc pour ma jël avocat, ma jël avocat, avocat bi ni ma sama doom bu mujj bi bi ñu koy mujjee yóbbu di ko placé, donc dafa bañ, dafa bañ. Avocat bi dafa ne ñemewu ma dem. Te avocat beneen bi gratuit boo xam te ne ni waroon naa ko jël, ma dem jox ko dossier, ma koy waat bañ jël samay téléphone. Ma xam ni que su ma demee tamit ci yenn association pour jël avocat, dañ may lakk ay daadaa. Fa laa toll man daal. En fait mesure bu ma bëgg mooy avocat laa bëgg, juriste ku ma mën a jàppale. État Sénégal na ma mën a jàppale, ma mën a jël samay doom indi leen Sénégal. Loolu rek laay ñaan sunu borom, parce que xale yi ay sénégalais lañ. Ba nii may wax ak yow, amuñu benn document, amuñu kayit. France joxuñu leen kayit. Man loolu laay ñaan. Bi ma gisee je suis bloqué de tous les côtés, liggéey sax mënu ma ko def. Su ma demee liggéey, ñu dem yàqal ma sama liggéey, samay kayit ñu bloqué ko. Samay doom nag bëgg naa leen gis, ndax depuis mois de novembre gisuma leen. Novembre lañ bloqué parce que voilà, dafa demoon placé sama yeneen ñaari doom yi. Biñ ko joxee, biñ jëlee place kii bi ci man, dañ ko jox 6 mois 15 jours, mu dem place yi ñaar sama ñaar ñu ndaw yi. Ay méru moom la yoroon, moom nag la dem placé waat mois de novembre bi. Moo indi nag problème bi. Bi muy demee daje fu may gisee sama doom biñ ko placé depuis lundi, nee na ma ñëw mercredi ma gis ko. Bi ma ko gisee nag, mu ne ma dañ ma placé ma affaire bi nag metti ma. Man damay génn wax ak waa ji, laaj ko mu def place samay doom, bu tax à chaque fois muy def place samay doom, te Sénégal a ngi fi, xale yi ay sénégalais lañ, moom am na fi ay mbokk, man am naa fi ay mbokk, pourquoi pas mu jël xale yi, jël décision yóbbu leen Sénégal, muy dem placé xale yi di leen jox tubaab, xale yi di yàq. Bi ma xale bi waxee ni que dañ ko placé lundi, ma génn, man damay wax ak waa assistance kii, xaw ma éducatrice la, xaw ma psychologue la. Mu ne ma non, bul génn. Ma ne ko non, damay génn. Mu ne ma kon génn beneen porte. Ma ne ko non, du ma génn beneen porte, man damay génn fu ñëpp di génnee. Ma génn, ma daal di génn dem di wax ak waa ji, waa ji ñoo song ma, dóor ma ay mbit.
Léegi nag Diagne.
Waaw.
Ci troisième partie bi ci laa ko doon relancer ci affaire u nit borom këram di sàkkoo doomam ak ci.
Ci waxu vidéo bi mu doon expliqué quoi.
Waaw.
Bon, nee na effectivement vidéo bi am na, mais téléphone bi mu nekkoon dañ ko yàq bi mu nekkee woon ci assistance sociale yi. Léegi nag ci début bi mi ngi doon wax ne jëkkër ji ñoom ñaar dañ doon xeex lu bari ba fii de temps da ko génn ay paak ak yooyu noonu.
Mais bi ñuy jël xale yi, ban raison lañ ko jox bu motiver assistance sociale yi nangu xale bi?
Waaw.
Parce que bu ñu nangu xale yi, dañ lay jox raison, ñu ne lii moo dañ la koy notifier.
Mais moom ci moom lañ ñu fekk xale yi jël leen wala seen papa moo yóbbu xale yi leen
Jëkkëram.
Ñoom bi ñu demee dañoo jël xale yi, permettre que papa ji mu téye leen, comprendre nga? Moom muy gis xale yi comme ñu jox ko benn moment bi mu war a gis xale yi.
Garde partagée.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag nee na moom papa ji moo jël xale yi yóbbu leen ci assistance sociale yi. Moom loolu la wax. Léegi nag xam luy problème bi mooy ne à partir de violence yi ñu doon dund ñoom ñaar ci biir kër gi, loolu rek mën nañ jël xale yóbbu leen.
Si, seen coow xam nga ñoom seen sëy stable.
Seen xuloo bi seen biir. Waaw.
Donc léegi nag assistance sociale yi dañuy téye ba
génne
Gone yi.
stabilité am.
Waaw.
Wala dañuy xam nga tamit waaw.
Parce que xale yi bu ñu xëy di jàngi sax, ñeen di jàngal, bu ñu gisee ci xale yi benn faille Assistance sociale la ñuy woo.
Mën nañoo clamer ñoom. Mën nañoo woote.
Waaw, France noonu la ñuy def.
Léegi nag est-ce que viol bi effectivement lu am na wala lu amul, loolu man awma ci preuve, parce que nee na vidéo bi téléphone bi mu nekkoon gars yi.
Dëgg la, moom il faut mu xam ni même avec ou sans vidéo yi, seen problème yooyu di am ñoom ñaar seen couple. Assistance sociale dañuy téye xale yi ba problème yi réglé wu.
Mais bu dee tam problème bu viol la, su moom su porte plainte comme pour pédophilie contre son mari, le législateur français a l'obligation de faire des tests médicaux sur les enfants pour savoir s'ils ont été victimes de ça ou pas.
Léegi nag
Bu jigéen boo comme jigéen bu la porter plainte viol, nga yóbbu ci gynécologue ñu xool ko.
Nga yóbbu hôpital ñu xool.
On doit amener les enfants pour xool est-ce que effectivement les enfants là ils ont été victimes de viol ou pas.
Loolu yëpp est-ce que amu ci?
Est-ce que am na wala amul?
Léegi nag loolu laaj naa ko.
Waaw.
Nee na dem nañu hôpital.
Waaw.
Def nañu expertise médicale bi.
Voilà.
Mais moom ba léegi gisul dossier médical bi.
Mais moom qu'est-ce que la ba gars yi di ko ber à côté, dafa am ay problème de trouble la moo xew.
Léegi nag voilà la grande question. Parce que même ci problème ci période bi nii, consul bi dimbale na ko ci xaalis. Ci affaire xëy na avocat gi demee noonu. Dimbale na ko ci toll ak 800 euros. Moom loolu moom moo ko wax.
Waaw.
Boo dañ am procès ci mois d'avril bii nii Nanterre, tribunal bu Nanterre.
Ok.
Mais lu ci am daal mooy fu mu dem day bloqué wu le pourquoi nag.
Te moom problème bi du ci moom.
Ah, loolu tamit nag c'est la grande question nag.
Nañ déglu troisième étape.
Déglu.
Sama ex borom kër, ex mari la, sénégalais la. Ñëw ma ko mu fekk mu tëdd ci kawam de. Dama am vidéo bu quelques secondes sama téléphone, mais téléphone ba ci biir association bi lañ ko tojee bi ma duggee foofu, parce que téléphone dama dem porte plainte ak moom, yóbbu ko police. Moo tax ma laa lay wax ni que mënu ma am accès ci yenn documents yi, je suis tellement bloqué, mënu ma am accès ci yenn documents yi. Bi may xam dafa laal sama doom, damaa jóge hôpital maternité, mu laal sama doom, mënu sax dox, ma xool ginnaaw fekk mu laal ko. Donc du coup mais ma téye samay doom, bàyyituma ko xale yi, bàyyituma ko xale yi, parce que boobu man affaire bi daf ma dépassé, xamatuma nu may def, daf ma dépassé. Léegi nag bi ma téye samay doom nekk ci noonu, xuloo ba commencé nag, jubootuñu, jubootuñu ci kër gi. Ba noonu noonu man génn naa sax si kër gi, génn naa sax si kër gi. Boobu def naa presque 6 mois ma dem hôtel, mais ma ñëwaat parce que ma ni hôtel dafa métti. Bi ma ñibbisee na kër ga nag, ma jël sama téléphone bu benn bi ma yoroon bu weex, ma jël ko teg ko ci kaw lal bi, génn dem magasin 10 minutes. Si téléphone boobu nag laa am moom vidéo moom, mais kanamam feeñul de, mais sama doom feeñ le na, baatam moom, baatam waa ji feeñ le na. Boobu la police française ni que moom vidéo boobu noonu kanamam feeñul, moom munuñu ne moom la. Vidéo boobu laa wax, foofu lañ classé enquête yi sans suite. Mais def nañ sax expertise médicale ci xale bi. Donc normalement certificat médical bi dañ ma ko war a woon, mais wanuñu ma benn certificat médical. Liñ ma wax mooy y a rien, y a rien, ñoom gisuñu dara lañ ma wax. Ni secret médical ni juge bi mooy yor loolu, duñ la ko wax. Man nag loolu moo tax ma ne dama uti ndimbal, parce que dossier bi dafa xóot. Comme que ñoom nee nañ ni que waa ji avoué wul te kanamu waa ji feeñul, mënuñoo wax ni que waa ji moo def feey. Qu'est-ce qu'il y a dedans? Lu tax ñu jël xale yi? Lu tax ñu jël xale yi bëgg leen place? Moom waa ji bu mënul téye xale yi, nañ ma jox samay xale ma génn dëkk bi. Sama doom bi mujj bi mu koy placé, avocat bi ma fay xaalis bu demoon dañ may jox samay doom, parce que dañ ko placé sans sama consentement. Dañoo sàccoon passeport xale yi. Am benn moment boo xam ne dañ ñëw dañuy yóbbu xale yi Maroc. Donc du coup ma opposé wu ci, mais dañoo ñëw sàcc passeport yi sama biir néeg bi ma ne. Donc ma demoon da def certificat de perte fii police, mais ñu bañ. Maintenant lu urgent mooy voilà, j'ai pas vu mes enfants depuis mois de novembre. Ku ma mën a jàppale et tout surtout sur ce plan là.
Kaala de, kaala de.
Léegi nag le problème qui se pose mooy ñu bëri dañuy nekk bitim réew, nga jékki-jékki dégg ñuy woote fii naan dañoo nangu samay doom, dañ ko jox tubaab yi, ñaa sax dañ koo jaay wala demee noonu. Fekk na au fond am na luñ la waxul. Te yow nit kese ak xel boo ko dégloo di nga xam ne pourquoi, même bu fa demoon di nga xam ne loolu la moo tax ñu def ko.
Parce que ndegam am na ci ay dem docteur ak bu fekkee am na certificat médical bu xaatim ni gone yi siif nañu leen. Ki ñu tuumaal ne moom moo leen siif, dañu koy def présumé coupable. Dañ koy arrêté. Boo xoolee am na ci réew mi fii kilifa gu ñu jàpp. Dañ ko tuumaal viol.
Waaw.
Bu ñu defee certificat médical, dañu ko jàpp dugal ci kaso bi. Parce que il est présumé coupable d'un viol.
Waaw.
Suite à une plainte. Ba keroog ñu koy jugé, dañ koy dugal ci kaso bi. Bu ñu koy jugé nag, bu fekkee ne moom deful, ñu bàyyi ko mu dem. Loolu ndegam Sénégal lay doxee noonu. Maag ci réew tubaab yi nga xam ne dañoo fonk gone. Ak ay xeex ay pédophile ak ñoom seen. Mais itam xale bi daal, wax ji tam ci biir am na ci loo xam ne dafay lëndëm léeg-léeg, léeg-léeg mu leer, doy na waar daal.
Xam nga lu ma koy conseillé, moom mi di wax en tant que frère, moom ka la doon sëyal, sénégalais wala tubaab?
Sénégalais, waaw, sénégalais pur sang.
Sénégalais la doon sëyal. Li ma koy conseillé mooy li assistance sociale yi wax ak ñëpp.
Waaw.
Moom na dem ñu suivre ko tuuti.
Seet ko tuuti moom itam, waaw.
Waaw, moom na dem ñu seet ko tuuti rek.
Ñu xool ndax vice yëpp seere na.
Waaw.
Waaw.
Na dem tuuti rek ñu xool ko.
Waaw, ba wane ni dara jotu ko.
Waaw.
Su boobaa fekkee ne wane nañ ni dara jotu ko moom, kii boo xam ne wér na péng, dara jotu ko ci xel. Su boobaa dina mën a xeex xeex bi.
Waaw.
D'accord.
Lii lañu wax.
C'est que may ragal mu song xeex ba ci biir. Après Ah da ah il est ñu ngi jégalu.
mu am fu mujjee.
Ñu ngi jégalu li bu subaa ñu yeggali ko.
77 150 17 17.
Allo.
Suba ñu ñëwaat ci.
Allo présidence.
Allo, président de la République, président du gouvernement, président de la République, président de la République, président de la République. Naan mooy demare service mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique centrale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 Abdou Diouf 82 wala 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat. Ñu xaar ba xam ki woote bëgg jot président ko la fa lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Mansour Mbaye, président des communicateurs traditionnels du Sénégal.
Sëñ bi Mbaye, ñu ngi lay siyaar, mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi lay siyaar kay, xanaa tànk yu metti rek kay.
Waaw, dëgg dëgg, yàlla na tane ak jàmm Mbaye, yàlla na tane ak jàmm, dara waru laa jot.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah, ñu ngi jàmm baax. Ana lu waral woote bi, Alaaji, ci waxtu wi?
Ndeysaan, sama woote mosul jóg ci ndeysaan réew mi li fiy xew. Ndax ci dëgg-dëgg Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Dëggit, loolu am na.
Te ndeysaan ci dëgg-dëgg boo jékki-jékkee xool réew mi, xool xale yi, xool ni kat li xew tey daawul xew. Ndeysaan ci dëgg-dëgg jaadu na nga yëkkati kàddu nag jëmee ko ci askan wi.
Dëggit waaye, dëggit, dëggit, dëggit.
Ndax làmb ji du Bakasaar def na fi lu ne. Mbay Tigre bu Faas ndeysaan ci dëgg-dëgg def na fi lu ne, tàkkusaan gu ne am na ko fi.
Dëggit waay, dëggit, dëggit.
Ki nga xam ne mooy ndeysaan Yaxya Jóob Yékini, lu ne def na ko fi.
Wér na, wér na.
Waaye lépp dañ ko doon def ci fair play, ci yar ak teggin.
Billaay wallaay, jàmm di am, kenn coow du am, yàq stade du am.
Coow du am.
Surtout yàq stade min jël.
Yooyu yëpp dara daaw ci am, ñu def ko ci fair play. Ndeysaan ci dëgg-dëgg mu nekk loo xam ni daan sàjj làmb ji ba làmb ji dégg nga maam neex lool, waaye ñëpp dañuy daal di nag ndeysaan ñibbi seen kër ci jàmm. Waaye bu ñu seetloo làmb bi léegi, xulo, xeex, xiiroo, ŋaayoo, jàppal fee, ma jàpp fee, kii kii la faral, kii faralul kenn. Ndeysaan ci dëgg-dëgg loolu Sénégal lu ko mës ta xam.
Dëggit, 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 dëggit.
Kon askan wi nanu ànd ak yar, askan wi nanu ànd ak dal.
Yàqate bi moom kay nan bàyyi yàqate bi.
Te bàyyi yàqante beeg
Te li ñuy yàq suñu yëf la di noo ko moom.
Loolu la, loolu
kenn moomu ko. Noo ko moom, nun noo ko moom, kenn waru koo yàqate.
Dama di Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te réew mi réew maam Alaaji Malick, réew maam Borom Touba, réew maam Boukounta, mooma réew ci dëgg-dëgg kenn mënu koo yàq.
Wér na, wér na, wér na Mbaye.
Kon nañu def lépp ci fair play, ci yar ak teggin.
Wér na.
Boo ko defee Sénégal mën a àgg fa mu bëgg a àgg.
Wér na, wér na Mbaye, wér na, wér na.
Kàddu yi sax damaa xam ne mënu ta ñàkk. Waaye wér gi sax mënuñu ko booy xool.
Wér na.
Waaye nag bëgg rek réew mi dal. Politique, politique daawul tàqale, day boole.
Déedéet, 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 déedéet.
Kon ndeysaan ci dëgg-dëgg nañu dellu sa xel yi.
Ñu koy defee léegi de moom baaxut moom. Politique Sénégal moom baaxut moom, nan waxal dëgg rek waaye.
baaxul, Xasante.
Baaxatut.
Doorante.
Yàqante.
Saagante.
Weerante.
Yàqante. Ndeysaan ci dëgg-dëgg loolu jëmul kër, te loolu ku yàqal nit ki yow yaay njëkk a yàqule.
Waaw, day doy waar de, day doy waar de.
Kon nanu ànd ak dal.
Jërëjëf Mbaye.
Ànd ak yar ak teggin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lépp ñu teg ko ci fair play.
Jërëjëf, jërëjëf.
Koo xam ni daan nga ci lamb ji, ñu jox la sa victoire, ku nu daan nga muñ te
Jërëjëf Al Mansour.
Mbay, Mbay sax nga yaaram.
Votre correspondant peut-être pour le moment.
Jërëjëf, li ma bëgg a wax wax naa ko.
Jërëjëf, ayca.